Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijaali wa nisaai wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min aseytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wajal lisaani wa qalbi saakira kama han hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay. Wa kun muhisan lana min sarri hasadin max sharri famin wa darrin hayni yallaahu. Wa darri sihrin wa darri xalqi insihim max jinnihim wa sawaati sumi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi li simali ya raja yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati mixtaaxa diraayati yaasal xalqi ne wasani. Lanabluwannakum li saabirina ahasiba naasi li kaasibina. Bokk julli di bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Kenn koy amalal di seen mbokk seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Naka noonu lañ ci ànd ak sunu sponsor Nohin Couture Ismaïla Seck Gawlo Mbacke Escale. Naka noonu ngay électronique waa kër Serigne Cheikh Lo Ngaabu ci njiital Serigne Mame Balla Gueye Dakar salle de vente wan téléphone Touré marque. Naka noonu lañ ci ànd ak bisteeri Serigne Mbacke Bousso ci njiital Serigne Cheikh Thiam Mbacke Escale. Di leen fàttali seen YouTube bi ñu leen baaxoo doon wax muy Ngaabu Xam-Xam TV. Ku ci bëgg a abonné wu rek, boo duggee ci page bi mën nga ci abonné incha allah. Serigne Touba xaadal lahu laahu maxtaara lahu mu ne képp kuy wooteeg ak dëgg, comme ni ñu waxoon démb ci fi ñu daaneel woon ci sunu bindub démb, muy ci saytaane ak bakkan ak bànneex, nga xam ne képp koo xam ne dañ lay wommat fan lay jëme moom muy musiba rek ca lañ lay mujj yóbbu. Moo tax mu ne képp kuy wuuteeg dëgg du am lu mu bëgg. Képp koo xam ne da ngay wuuteeg ak dëgg daal, mu ne doo am la nga bëgg. Mu ne lii mooy nag ak dëgg, lii mu wax mooy ak dëgg. Da ngay jiital wéetal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, teg ci fiqh, teg ci tasawuf. Kon nga xam ne tawhid, fiqh, tasawuf mooy nit ki kon da ngay xam jëfe la nga xam, sellal jëf jëf. Waaw, mu ne aw nag ca yoonu ñay roy sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam. Waaw, mu ne nag gaaw leen jàng te Yàlla sunu boroom dong tax, bala ngeen a nekk di jiite ñenn wala ngeen di wéet seen bopp, wala ngeen di wéet ak seen bopp. Ndax pas-pas bu bokkut ak pas-pas bu baaxut boo koy fas, mu ne day nekk ak lëndëm ci sa xol ba doo gisati leeru sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Kon kuy jàng xam-xam lan nga war a def ndeke mooy nga yéene ca jariñu jariñe, waaye bañ a am yéene jàng xam-xam rek ngir maa fi gën a am xam-xam, maa fi raw, maa fi dàq jàng. Yooyu baaxut, te xam seytaane la. Te képp koo xam ne yaa ngi jàng xam-xam di ci fas ngir man cee werante, ngir yey nit ñi ci wàllu xam-xam ak yooyu, sa xam-xam du barkeel, te xam-xam la boo xam ne daf lay wommat jëmale ca safaan ba. Kon loolu sëriñ bi mi ngi ñu koy wattandikuloo, waaye it mi ngi ñuy wattandikuloo it fas lu baaxut. Mu ne kon saa su ne nit ki buy fas na fas yéene fas cib xolam xam, jëfe, rafetal jëfin wa, muy tawxiid, fiq, tasawuf. Waaw, wéetal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, wéetal gu sax dàkk, waaye nag la nga xam nga di ko jëfe, waaye ginnaaw ba nga koy jëfe nag nga di ko sellal ci gën gaa rafetanu sellal. Kon nga gis ni loolu moom ku ci ngoy rek ngoy nga ca dëgg-dëgg yoon wa, waaye ku ci ngoy rek ngoy nga ca dëgg-dëgg la mata ngoy, la mata ngoy. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ci sunu digg ak sunu borom. Lu ci jum ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëng ngeen jéggalu ko te xam ne mata dig doomi aadama lu seen mbokk lu seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu di wax li borom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin xafwa.
Asalaamaaleykum.
Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.